Am na ñoo xam ne nag d'accord nañ ci. Man am na foo xam moom d'accord ma fa, mais seen wan ma vidéo, parce que dem rond-point Liberté 6 bi nga xamante ni du ma fay faral di gëj, mais gis nga démb ni mel, ndeysaan. Démb rond-point Liberté 6 ni la mel. Waaye gis nga rond-point Liberté 6, Ameth Ndoye.
Waaw.
Rond-point Liberté 6 tey, xam naa boo fa demee wala nga romb fa, bon, c'est vrai que nag ni mu meloon xawoon na ëpp na quand même, parce que circulation bi noonu bloqué wu foofu trop, rawatina que ce soit nga jógee côté EMG bi, que ce soit nga jógee beneen côté bi. Mais maanaam déguerpissement yi ñu ngi gën di yokk, di gën di yokk. Xam naa du ñàkk yaa ngi bàyyi xel reportage yi, sénégalais yi ñu ngi gën di, surtout commerçant yi, ambulants yi, ñu ngi mën a wan seen indignation. Affaire yi mi ngi nekk genre mi ngi nar a nekk benn bombe sociale, parce que gars yi kuñ ci dëgër pire après, voilà, doo xam fu nga jëm. Te bombe sociale boobu, c'est pas bien pour en fait pour un gouvernement en fait. C'est cri de cœur yooyu noonu, gouvernement yi bëgguñu ko et puis attanuñ ko, parce que à force que askan bi ñu nekk ci secteur informel bi, bu ñuy def di ay cri de cœur muy répétitif di bari rek, loolu gouvernement même bu ci bàyyiwul xel, man jàpp naa ni daf ci war a bàyyi xel. D'ailleurs, kon ni ma ko wax, Maître Bamba Cissé, c'est important. Mënuma concevoir ñu nommé la, dañu la nommé même pas 7, même pas 15 jours rek nga bind dem Colobane, terrain ba foofu. Loolu mën, ça se comprend, parce que terrain la boo xamante terrain ay étrangers et cetera ñoo fa nekk, am occupé ko, d'accord. Nga jóge fa, nga annoncé benn déguerpissement général en fait, à la limite wax gouverneur yëpp ku ci nekk sa gox nangam nangam. Léegi benn gisuma man de, dégguma fu mu waxtaanee commerçant yi, dégguma fu mu waxtaanee ambulant yi, dégguma fu mu demee def benn état des lieux, gisuma fu mu defee déclaration ni ah, def nañ suñu diagnostic nangam nangam. Ñi nga xamante ni ñoom ñooy maire yi, fa maa ngi ko doon wax démb, waroon nañ leen impliqué ci mbir mi, parce que maire yi ñoom ñooy, parce que mënuma concevoir benn nit def benn cantine 4 mètres, 4 mètres carrés, moom cantine moo ko def, fay ci benn 200 000 wala 300 000, installé ko, def fa courant, def fa lépp. Maire ba jóge fa la ñëw di ko fayee ko 6 000 francs par weer. Maire bi wax ko ni ko fi nga nekk di yoon, maire bi complice la. Léegi nag, au lieu que nga ñëw rek déjjati ko, mu perte loolu wala recommencer à zéro, yow jéemoo waxtaan ak maire yi en tant que ministre de l'intérieur au moins sax, même bu dul yow la, yow sa bopp, mais sa bureau mën nañu consulter maire yi nekk Ndakaaru d'abord, ñu xool jóge fi dem, maanaam ñu def loo xam day yaatu, nit yi waxtaan au préalable que ñu xëy rek. Parce que ñi ñuy dëgër bi, d'accord, nit ñi, ça on ne disconvient même pas, nit yi nekkuñu si yoon en fait. C'est-à-dire que boo demee rond-point Liberté 6, comme imagine man dama fay jaar lu bari, parce que lu ñu bëri programme yi ñuy jël secteur boobu la, lu ñu fay jaar, surtout 10 heures, 18 heures, boo fa jaaree, c'est catastrophe, d'accord. Loolu surtout ak année scolaire bi nii, ouverture yi, ñuy jaay affaire de sac ak daal, xam nga dafay bëri, loolu du yoon. Mais est-ce que dañu war a xëy nii rek? Et puis temps bi ñu leen di jox ay 3 jours la, comme ñu ni gannaaw suba dañ leen dëgër puis imagine ku teg benn cantine def ci 300 000 et quelque, nga ne ko gannaaw suba da nga koy dindi, mu war a lijjanti moom fan la war a jëlee cantine bi, fan la ko war a déplacer. Dëkk bi metti na. Ndaraan bi laa koy wax, ñëw rek machine bi ñëw rek buub ko, bagage sama yëpp mu yàqu. Te léeg-léeg sax ay guddi lay doon, donte nag ñoom nekkuñu si dëgg. Waaye wax dëgg ni Yàlla, si sama xalaat bu gàtt, jàpp naa ni li gënoon mooy ñu waxtaan ak ñoom, ñu waxtaan ak benn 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 benn, parce que ñi jàpp ne ñi nekk ci tali bi ay étranger lañ, non, ñi nekk ci tali ay sénégalais ñoo fa nekk. Ay étranger am na fa quoi, ñu pousse pousse yooyu am na fa, mais sénégalais ñoo ci ëpp. Lii non, l'Impérial Liberté, ay sénégalais sax ñoo fa nekk. Donc pour man daal, Maître Bamba Cissé initiative bu baax la am, mais mënoon a consulter li nga xamante ni ñoom ñoo occupé, les occupants en fait, ñi nga xam ñoo occupé yoon bi, peut-être moo doon gën a rafet. Parce que lii nii nit ñi ñi ngi mer di mer di mer, te loolu kuy jàpp ni yoon la, d'accord, mais kuy jàpp ni tamit gouvernement bi du ci perte, da ngay nax sa bopp. Parce que nag ñoom ñëpp dañuy ci marché emploi bi la ñuy ñëwaat, te ñoom secteur informel bi la ñu nekk, amul ko ci yor métier, jaay ngay def, jaay ambulant, d'accord, profil am moom mooy gàddu ay bagages am di dem, loolu mën nga ko wax, loolu mooy yoon. Mais ñeneen am na ñoo xamante ne dañuy occuper yoon bi de façon illégale, du nii nga leen war a jëlee fii. Pour man daal, populisme bi daf ci xaw a nduru, neexul neexul dégg nag, mais dama jàpp ne populisme bi daf ci xaw a jug. Salaamaaleykum rek nga dem lalli lépp. Ndoy baan ndoy amee ndoy sama cri de cœur laa doon defaal.
Ah, moom nga doon defal marchand yi.
Non, dama jàpp ni en fait dama leen yërëm daal en fait, à la limite.
Kii nu mu tudd, yërmande day wàññi doole. Maanaam toog foo moomul moom, bés bu ñu la fay jëlee amul yërmande. Te moomoo fi nga toog, Ousseyn, moomoo fi nga toog.
Mais ñun.
Ousseyn, xaaral ma wax la.
Ñun sénégalais lañ quoi. Ñun dafa am lu ñu baaxoo quoi.
Moom laa lay wax.
Waaw, parce que ñun ñëpp daal daanaka.
Soxor ngeen baaxoo.
Non, loolu non. Lu tax nga bëgg a jàpp
Gis nga, wuy ma, bàyyil ma wax la. Ousseyn, Sénégal lan moo fi xew ci koñ yi? Ku ci nekk sa buntu kër, boo demee mu ngi fa teg butéelu bula. Ndax iñaane kiy ñëw gaare 5 minutes te yow sa oto ñëwagul, wala borom kër gi otoom ñëwagul. Sa buntu kër. Ah, attends, léegi lu ngeen bëgg?
Yow sa buntu kër, yow bëggoo ko fa gaare, bëggoo ko fa lal lu la neexul, bëggoo fa dara. Léegi yow fi ñëpp bokk nga ne nañ bàyyi ñi ñi lal lu leen neex parce que dañuy seen yooyu ngeen daan def, moom ngeen daan jooyale Ousmane, dañ koo daay doole, dañ koo tëj, dañ koo barricade. Nekkuma ci yooyu, Ouzin. Ouzin, un marchand ambulant day wër.
Ouais.
Un boutiquier yor boutique, place bu tegu ci norme yi, trottoir bi pour nit ñi la, tali bi pour oto yi. Ku nekk na dem fañ la jox.
Mais maire.
Fi ñu bàyyi pour espace vert, espace vert la.
Ouais.
Fi ñu bàyyi pour place publique, place publique la, bu fa kenn lal.
Ouais.
Waaye ku nekk na dem fa mu yelloon.
Mais maire ay complice ñu amet.
Arrête ça.
Amit lu tax duñu leen considérer complice?
Ok. Ouzin, trottoir bii nii dafa am partie ci dëkk bi fu nekk, dafa am foo xamante ne ni république, état bi moo ko moom.
Ouais. Moo ko moom mooy.
Mën nañ la ko jox pour occupation temporaire.
Ouais.
Maintenant état saa yi ko soxlaa da ngay jóg. Yéen loolu ngeen tuddee mairie bi complice la.
Mais occupation temporaire boobu noonu, duñ ko wax le client.
Oui, ma xaaral ma ñëw. Waa xa déet.
Dañ koy bàyyi rek, lu su bëri dañ koy bàyyi rek mu ñëw teg, après ñu ñëw encaissé ko juuti.
Mu ne lan? Nul n'est ignoré
Ñu ne censé ignorer.
Nul n'est censé ignorer la loi.
la loi, nul n'est censé ignorer la loi.
Ouais.
Contribution économique locale mooy li ñu naan sel, mooy taxe yi nga xamante ne nii moom la mairie yi di jël.
Ouais.
Mu am li nga xamante ne nii moom mooy taxe occupation domaine public. Loolu la mairie bi jël.
Ouais.
Loolu la mairie bi di jël de.
Ouais.
Maintenant état dala koy jox parce que soxlaagu ko. Mën nga faa nekk 50 ans, mais si année bi mu koy soxla wala weer bi mu koy soxla joo da ngay tëb. Après maa ngi fi depuis avant sama doom di juddu, maa ngi fi, yooyu ngay dégg, mais moomoo.
Ouais. Parce que gars yi ñu ngi.
Oui, moomoo.
Ouais, gars yi ñu ngi jooy ah. Gars yi ñu ngi jooy.
Ah, moomoo de.
Métti na trop. Ah, léegi yow la nga jàpp ne mooy solution parce que bon.
Mooy ñu jóg.
Léegi lan la état war a proposer en fait?
Ouzin, daa am beneen solution. Ouzin,
C'est-à-dire que ñoom même bu ñu jógee après dañuy nekkaat, ñii dañuy ñàkk seen liggéey, ñii dañuy wëraat.
xam naa ah
État bi lan la war a def concrètement pour ñoom quoi?
sama ñàkk picc nga bëgg a jënd nii quoi ci yenn domaine yi. Ouzin, kan la waa ji lal ci trottoir bi tàggu woon?
Ouais. Du muy lal.
Waaw.
Non, pratiquement kenn. Man dama leen yërëm nag vraiment.
Ouzin, waa ji moo toog xalaat business am, jàpp ne bu ko lalee fii ci Grand Yoff business am dina dox, mu ñëw lal ko Grand Yoff ci foo xamante ne ni occupation anarchique la. Waa Grand Yoff mënatuñ jaar ci trottoir bi, ñu ngi jaar ci tali bi, oto yi embouteillage bi di yàgg. Économiquement li muy yàq, yow sa table ji indiwu ko ci réew mi.
Ouais.
Nit ñi nañ waxante dëgg nag. Léegi nag après yow loo bëgg ñu bàyyi la foofu pour nga yàqal ñaata nit? Nit ku war a jaar ci trottoir bi foofu mu teggi wàcc ci kaw tali bi, te oto bi dem, oto bi taxaw, te embouteillage bu am ci ginnaaw mu téye économie bi pendant combien d'heures?
Ouais. Ouais.
Parce que yow da yaa ngi lal fu la neex.
Ouais.
Ban yërmande nag lañ bëgg? Nit boo ko yërëmee da nga koy wax dëgg, Ouzin, da nga koy wax dëgg. Ni mu defoon ba xalaat business ba teg ko foofu, day xalaataat rek yóbbu business bi feneen. Kenn du fi dee.
Ouais.
Gars yi dinañ jóg fi ñu nekk te moomuñu ko, te kenn du dee, ñëpp ay dund.
Ah.
2026 incha allah ñun ñëpp fi la ñuy fekk. Il faut un commencement. Mënuñu état bu ñëw bu commencé def li ñu naan non, lii dafa métti, lii dafa def nii, lii dafa def naa, après ñu bàyyiwaat mu sedd, nit ñi def occupation anarchique, tourisme bi daanu.
Ouais, bu dëgëree mu dellu ginnaaw.
Loolu da économie boobu insécurité bi yokku, lépp yokku, mbedd yi salte.
Waaye ak Jeux olympiques de la jeunesse yi di ñëw ni 2026 la quoi. Dakar war na taaru waaye d'une part.
Léegi nag lan, mais il faut ñu defar ko. Yow tamit yàq, il faut ñu jagal.
Ouais.
Bravo maanaam daal sur ce coup là daal, sama gars yi, bravo.
Ouais. Sa gars yi nga àndal. Femme da nga ànd ak Amine Ndoye wax wala?
Sama ñoom doom bàjjen daal.
Yow da àndoo ak li Amine Ndoye wax xanaa wala? Man nga àndal.
Non, lu mu ciy ànd ak ñàkk ànd doo ko laaj xalaatam rek.
Non mais xalaat, non mais man boy.
Ouzin, taxaw nga taxawaayu seytaane nag. Nee na ko Fama wax ci sa xalaat rek.
Allez-y Fama. Fama ko àndal si wax.
Bon, je suis entre deux feux. C'est-à-dire mënuñu dindi ni ambulant yi, le fait que ñu yëkkati leen dafa metti.
Ouais.
C'est très difficile, c'est très compliqué. Ñoo xamante ni nekk nañ fa durant des années, ay 5 ans et plus, ñi 10 ans.
Gis nga ni ngay def nii di ma jaxaseeg Fama sax, maa ngi koy bëgg a toot.
Mais dans tous les cas, man Liberté 6 moom toog naa fi ñaari yoon boobu dëgër pire guñ leen.
Ouais. Ouais.
Man leen Liberté 6 li fa am dafa ëpp, c'est-à-dire c'est trop. Man Liberté 6 moom dafa ëppoon.
Non, foofu dafa kii.
Waaw, Liberté 6 moom li fa nekkoon vraiment dafa ëpp.
Waaw, surtout 17 heures 18 heures bu la fekkee moom kenn waxatu ko.
C'est-à-dire dañ ko occupé.
Fama xoolal, mettiwul, dañ ko miinagul.
Non, même pas 17 heures, même le matin.
Ah Fama, miin nga marché boobu de.
Waaw, moom laa la.